Sénégal 7 moo leen doon yeesalal audio bi nga xam ne Karim Wade moom moo ko yónnee Sénégalais yi ngir wax ak ñoom. Karim nag mooy candidat Parti démocratique sénégalais. Mu ngi fas yéene samp ndëndam ci élection yi nga xam ne ni ñoom lañ dëgmal yu 2019 yi. Moo fas yéene waxtaan ak askan bi yépp. Ci biir audio bi nag, Karim mu ngi ci biral ne présidentielle 2019 yi nga xam ne nii moom lañ dëgmal, élection yu jéggi dayoo lay doon ci histoire politique Sénégal. Te nee na li nga xam ne ni moom moo ko tax a jóg te mu war ko cee càmbar mooy ëllëgu réew mi, ëllëgu koom-koomu réew mi ak ëllëgu askanu Sénégal. Ba tey Karim nee na yemul rek ci jëlee fi nguuru Macky Sall mi nga xam ne champion lañ ci salfaañe ak yelleefu sénégalais yi, salfaañe démocratie. Nee na li ko tax a jóg ak coalition bi ñuy wax coalition Karim président 2019 mooy dajale sénégalais yépp, yiir leen, jàppale leen ba ñu taxaw. Ba tey Karim nee na dafa jóg ak yéen pour wax leen ne Macky Sall dafa fas yéene ak parrainage am tànn mbër yi nga xam ne ni ñoom la war a jàkkaarloo. Moo tax muy au Sénégalais yépp ñu taxaw, muy société civile, muy baykat bi, muy sàmmkat bi, muy nappkat bi, ñoom ñépp ñu jóg taxaw ngir loolu bañ fee mën a am. Ba tey ci biir audio bi, Karim mu ngi biral ne insécurité bëri na ci réew mi, ñaawteef yi bëri nañ fi, salfaañe démocratie ba tey askan waa ngi koy dund, xaalis bi ñu ngi koy pasar pasare fu ne. Nee na yooyu yëpp nag boo ko tënkee, looloo ko tax a jóg. Mu bëgg nag loolu yëpp mu saafara ko ak coalition bi ñuy wax coalition Karim président 2019. Mbokk yi, loolu la ñu amoon ci liñ leen di dénkaane ci audio bi nga xam ne nii candidat Parti démocratique sénégalais moom moo ko def ngir wax ak askanu Sénégal ci élection yi nga xam ne nii ñu ngi koy dëgmal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.